Sopp Fallu moo wóor, bañ ko doy na kàccoor. Sëñ Fallu boo ko bañee ko dëkkal mu bekkoor, dootu am valeur. Cheikh Mouhamadul Fadal, am ko doy na am am. Sëñ Fallu kooku xam ko doy na xam-xam, moo di géeju am am, moo yeyoo siyaare. Sëñ Fallu tontu nab naar ca Makka cim xelam lu doy waar. Naar ba daanu ak leer naan ko marabu doy nga waar. Mag naan ko dama xalaat ci sama xel, Mbakke bala nga wax man li ma xalaat, giñ naa ne yow la Yàlla buur fal, Mbakke yaa yeyoo siyaare. Sëriñ Fallu naar ya naan ko doo ñibbeete, bàyyu sëriñ a teex far fi féete, yaa fi dindi joote sunu réew mi ñépp a maare. Sëriñ Fallilu jasakalaawu faadalan. Sëñ Fallu amoo morom ci xarnu bi, yaay garab gu ñor gu meññi doom, sedd kerte neexi doom, matul gësam sa gël tafar naan ma rax ba si di Fallilu. Ay Sëriñ Fallu taala ngi nii bu Yàlla taal, ñii naan Kajoor la, ñii naan Bawal, kuy jéema fay duma fay maraba baayu Sëriñ Ateex Fallilu. Cheikh Mamadou Fadal Mbakke balaay. Ay Sëriñ Fallilu bu leen iñaan, musuma gis jëfi Yàlla ji mu fi jëf. Sëriñ Fallilu, cofeel gi nu am ci yow dafa mel ni xeej bu nu ñu jam. Ku sopp Sëriñ Fallilu yi ne leen màggal joojawaay maami Sëriñ Fallu Ateex.
Ñu ngi leen di nuyu, ñun soppey Amdy Moustapha, ñoo ànd ak entreprise AMD di leen présenté yu am solo. Mën ngeen abonné ci yi ma leen di bëgg a wax ci chaîne YouTube yi ak Facebook ak Instagram wala TikTok.